تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi topp groupe communication UCAB FM, UCAB TV, seeni programme, ñu ngi leen di baalu àq te di leen baal àq, dikk ak yéen ci sunu naafilaay bis bi. Mbokk yi, guddik 24eel ga ak ñeent, ku ci julli 6 rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng xul huwallahu ahad ñetti yoon. Kon guddi gi muy guddik 24eel gi ak ñeent, sopp nañ ko ci julli 6 rakka, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha day jàng xul huwallahu ahad ñetti yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne taxaw nga julli goog, bokk na ci ay tuyaabaam, dina tàbbi àjjana te dees ko xisaab. Te yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf di jaamu suñ boroom, sa yitte yépp mooy tàbbi àjjana te kenn du la xisaab. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, nu nga ñu julli yi ak koor yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.